Ndax Yàlla kat fu mu fekk ñaar, kii di rajax-rajaxi, kenn ki ne tekk, boo ko xamee boo ko xamut, ma nga féete ak ka ne tekk ak lu mën a doon. Kon jullit ak mbokkum jullitam, fu mu taseeg koo xam ne daa fas kanamam, moom na muuñ. Fu mu taseeg koo xam ne day jaay yu amut, di ngand ngandlu naan du ma ko jëkk a nuyu, yow jëkk koo nuyu. Waaye koo jëflanteel mu lal ay worit, yow fexeel ba koy jëflanteel xolam sedd. Waaye képp koo xam ne bis bu set mi ngi seet lu mu teg ci sab der, léeg-léeg mu sos, léeg-léeg mu laaju ba xam lu ngeen xam ci moom, yow foo taseeg moom fexeel ba sa digganteeg moom rafet te jaar ci yow. Waaye koo xam ne daa wax ci yow ba nga dégg ko, te loola kenn ku la bëgg wala ku la sopp bëggu koo dégg it, neel Yàlla na ko Yàlla gindi rek, daa juum. Waaye képp ku jëflanteeg yow ci jikkoom, nee fa tegg jikkoom, jëflanteeg moom ci sa jikko yow. Am na mag mu nekkoon fii Touba, nit da koo bind bataaxal bu ñàng a ñàng, mu dugal ko ci fa mu koy dugal, tëj ko, jël waxtoom ba jàkkaarloo moom, ne ko jab taxaw ne kooka xotti lam ko ëmbe woon, jàng ko, ne ko jàkk, ne ko ku bind bataaxal bi? Mu ne ko maa ko bind. Mu ne ko la nga ca bëggoon de am nga ko, bëggoon nga ma jot ca, jot naa ci, bëggoon nga ma jàng ko, jàng naa ko, bëggoon nga mu naqari ma, naqari na ma, waaye na nga xam ne su ma meloon ne yow nag doo ma ko bind, jéggal naa la, mu jeex. Moo tax suñu borom ne koy jëflanteel, doonte dem nga ba xam ne yow mi ak moom ay noon ngeen, ndax bokku leen fu ngeen jëm. Ki nit di noonool nag mooy koo xam ne du bokkut ak moom diine lislaam. Kooka na nga fexe ba ak duggam ci lislaam war a jaare ci sa loxo, ndax kat sallallahu alayhi wa sallama ka daan sotti yam daan sotti ca fam daan jaar ay taxas, ay seburit yoo xam ne ku fay romb da ngay wax sa mbubb, fu mu xam ne fa la jaar da ko fay sotte, ba yàgg yonent bi gis ko sotteetu ko fa, mu laajte ko, ñu ne ko daa wéré di, mu dem seeti ko. Jëflante wut ak waa ji ci jikkoom, waaye moom ci jikkoom la jëflante ak moom. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu ne ko Muhammad moo lay seet, mu ne man ci, ñu ne ko Ibn Abdullah. Mu ñot ñoti jóg toog, ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama daa gis ngay teg fa may jaar, daa nga ko nëbb, waaye mujj naa la gis te gisatuma ko fa. Mu ne ko fii nga ma fekk de moo ma tee bu mënatuma ko faa def. Mu ne ko moo tax ma di la seet si. Mu ne ko loolu rek la. Mu ne ko waaw, yow de kon xam naa ne yoway waaj, ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Kooku nag la ñu Yàlla def loo ab royukaay. Moo tax suñu boroom ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Ku nar a am ab cër ëllëg nag mooy dund dundin woowu. Am ku ko woy ne da ngay mel ne garab guy tàbbi. Garab guy tàbbi, maanaam garab goo xam ne dañuy jëfandikoo ay doomam laa bëgg a wax, dañuy lekk doomam. Mango la wala déem la wala dimb la ak ñu mel ne ñoom. Da ngay gis nit jël aw yat sànni ko, mu dal ko, doom yi wadd mu for, waaye garab ga fa mu taxawoon lay taxaw na ne moom, donte ay xobam waddaale na ca. Nga gis koo xam ne loolu du ko doy, day yor, day jël balaxu lonk ko ca kaw carab ba, gësam lu baree bari wadd, waaye du tee boo bàyyee cër ba dellu fa mu nekkoon. Kun kan naxiili an il ahqaadi murtafian yurma bi saxrin fa yulqa atyaba thamari. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jikko yu rafet bokk na ci li ñuy nattale nit ak ngëm Yàllaam. Jëlee na ci Abi Hurayra mu wax ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ngëm ci jullit yi mooy koo xam ne boroom jikko ju rafet la. Dellu ne Bu ñépp amee ngëm Yàlla ndax seen jikko yu rafet, danañ lislaam danañ ko tànn ay gaay. Ka ca lislaam di tànn mooy borom jikko ju rafet. Inna xiyaarakum axaasinukum axlaaqa. Ab laaj nag juddu foofu ci ne ñun ñëpp dégg nañ ñu ne ci weeru koor ku woor bëccëgam yi ca nañ ko war a woore, taxaw guddeem yi ci ay rakaa nam ko war a taxawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ak man qaama ramadan. Waaye nag Aïcha mi yonent bi ne jàngaleen ci moom, mën na leen a jàngal seen genn wàllu diine, moo ne moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu kum jafe nga xam ne mënut a woor bëccëg bi nañ ko war a woore, waaye ma ngi cay def kem kattanam, la ca des mu bàyyee ko Yàlla. Mënut a taxaw guddi yi nañ ko war a taxaw, waaye ma ngi cay def kem kattanam. Kum jafe na fexe ba defar jikkoom rek, su boobaa dana am daraja jikko woor bëccëgu weeru koor nam ko war a woore ak taxaw guddi nam ko war a taxawe. Inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaim. Waaye loolu lépp am na lu ca tolluwaat bu gënta rëy it, mooy koo xam ne yonent bee koy tànn bëggal ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw fekk gaa yi ñu toog, mu ne ku bëgg ma xibaar ko ki Yàlla gën a bëgg, te ku Yàlla gën a bëgg mooy ka may bëgg man, ak ki may gën a jege bu ëllëgee fu ma fa may toogee yawmal qiyaama. Ñépp ne cell, mu waxaat ko, ñu ne ko bismillah, xabaar ñu dégg. Mu ne axsanukum xuluqa, ala uxbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama. Fa sakata alqawm fa acaadaha marratayni aw thalaasan. Qaala alqawmu naam ya rasul allah. Qaala axsanukum xuluqa, ki gën a rafet ci yéen jikko. Moo tax jikko ju rafet jamono ju ne lañ ko soxlaa, waaye rawatina suñ jamono. Léeg-léeg nga dégg ku ne ku fi wax dañ lay tontu, ndaw coono, ndax dana fi jóge lu yàgg nit ñi di wax ci moom te du mën a tontu. Te su boobaa su fi nekkatut lu leen neex nag dañ koy wax ci moom, ñeneen ay jóg di ko tontu, waaye tontu la fa tontu neexe woon moom fa mu ko bëggee woon mënatu ko ndax nekkatu fi. Moo tax lu fi waay wax dañ lay tontu, ak ku fi wax ñu tontu ko, bokkut ci jikko ju rafet. Waaye jikko ju rafet dëgg-dëgg mooy ab yaat yooyu sëriñ bi indi ci téere boobu ñu wax Nahju Qadaa il Haaj. Diw wax na ci yow dara, mu ne dangaa juum, ba mu koy wax daa juumoon, waaye jubluwuma. Diw ñëw ba jàkkaarloog moom ne ko yow mii lay wax, teg ko baaraam. Mu ne ko sëñ bi taxuma lay wax, xam naa da ngay dàq ganaar waxaale sa soxla. Mu ne ko yow diw doomi diw ak diw, mu ne ko jéggal naa ko. Kon boog mooy jikko ju rafet, ab yar nag moo koy wommat. Moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla ci boppam moo ma yar te rafet a yar ba. Koo gis ak yar nañ ko, waaye ci lan dañ naan yar bu rafet wala bàyyi ko ci sagoom ba mu làgg ca. Yar nee nañ moo tolloog làggi làggal. Waaye bataaxalam bi mu indi jóge ci suñu boroom, li muy rëy rëy nee na li ko indi du li ci gën a fës mooy defar jikko yi. Ñi amoon jikko ju rafet mu dolli leen, kañ leen, ñi amoon tuuti mu dolli leen, ñi ko amagutoon mu samp ko ci ñoom bañ làgg ca. Innama bu'ithu li utammima makarim al axlaq. Yàlla na nu ko Yàlla defal te xiir ñu ba faw ci gën di nafar daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la fa doon gillee ak ña ko fa tuxale ak ña ko fa tuxale, te moytu bu baax a baax a baax yi nga xam ne day dab jamono rek, te luy dab jamono luy romb rek la. Te bokk yi jamono du dara lu dul di tukki romb ab dëkk. Bokk yi kuy romb ab dëkk guddi mu leer nañ, yoon ya tàlli.
Bu ko wóoree dëkk ba tax koo jóg, bu mu am soxla ca làmp ya ak tëli yu tàll ya, na ne jàkk fa mu jëm rek, bañ a geestu, bañ a am soxla ci coow lu ne ci biir daamar ji mu dugg wala coow lu ne ci wetu yoon bi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.